Sportif laa, mais képp ku ma indi dama lay ñaanal ndam, bëgg nga gañe. Bu jeexee nag jeex na, loolu mbër bi wax, bu jeexee jeex.
Mais dañoo gis si biir bëre bi, macha Allah, am ay opportunité yoo xam ne dafa waroon kalaate, kalaate ko lan la?
Waaw, macha Allah, macha Allah, mu xam nga majji majji li ñu doon xaar mooy macha Allah xeex ñaari loxo mu fëkk ko, parce que macha Allah moo sut ki nga xam ne majji majji te macha Allah bu dee dóor ko, bu dee arrière day taxaw jonn, te buñ la dajalee maap la da ngay dem. Xam nga nag lamb moom bu dee entraînement mën nga daanu daanu wax, mais lamb il faut nga assuré. Loolu la rek. Ñu félicité waaye ko ministre Boy Niang, félicité sama nawle coach.
Daa mel tey pression bi ngeen teg xale bi dafa xaw a diis.
Waaw, c'est normal parce que premier grand combat la, te fi mu toll nii dañoo nekk si benn liggéey boo xam ne Pikine nekk si dara waru ko yàq. Di ñaanal ki nga xam ne moom mooy Ama Baldé, Yàlla may ko ndam si combat bi mu jëm. Di ñaanal booy yi nga xam ne ñëpp ñu ngi Pikine, képp ku dëkk Pikine sooy génn di bëre ji, Yàlla na la Yàlla may ndam. Boo dee football, boo dee basket, boo dee boxe, Yàlla na la Yàlla may ndam, parce que ñun Pikine la ñu dëkk, yaroo fa, màggee fa, lu ñu am Pikine la. Kon ñun bu Pikine jógee dañ si tey loolu la woon, assuré nañu, Yàlla may nañu ndam. Te ndam ndam la, ndam du tuuti.
Ëllëgu macha Allah.
Ëllëgu macha Allah, mu xale yaa ngi si làmb yi, comprendre nga, ñu ngi si làmb yi fi mu toll, yegg na si moromam bu fi gën a grand combat. Loolu rek la ñu di ñaanal ñëpp jàmm.
Wala ngaa ñaanal nit ñi secret école de Boy Niang ba ki dem indi nga Franc, tey indi nga macha Allah.
Waaw, mooy liggéey rek, liggéey, àndandoo, nekk si jàmm. Te mbër mu mag mi nga xam ne moom moo nekk si kaw joxe un bon exemple, mooy teg lépp si yoon, di diriger xale yi, di leen dimbale, di leen jàppale si seen si dooleem, xaalisam, comprendre, di leen taxaw. Loolu moom moo ko war, te loolu ko war si biir Pikine. Moo tax dañoo ne boo leen àndoo doon say ba ñëw suñu borom la wax loolu, boo leen éparpillé problème. Comme nag ñu ngi ànd di am jàmm, nañu ànd ñun waa Pikine.
Kenn du yow.
Waxuma keneen, kenn du yow, am nuyu naa ko.
Kaa leen ma ko, kaa leen ma ko, suñu borom may ko ndam. Mais tey daa mel macha Allah tey pression bi dafa xaw a diis.
Waaw, pression bi parce que mu ngi soog a bëre grand combat, te encore tamit nit da ngay bëre baale ak booy bëre da ngay bëre baale suba, bëre waale li nga xam ne xalaatu bi dara lay daan. Loolu mooy lamb. Moo tax mooy bu dugg si géew rek, muy kenn rek kenn bu dugg si géew di nga am pression. Amul benn mbër bu dugg si géew te amoo pression, parce que seen mbokk dañ lay yëg, te yëpp boobu mooy pression.
Tey ñu gis premier grand combat, ñu gis tey moom moom ay opportunité yu waroon kalaat si biir bis bi, kalaate wu ko ba nga dugg si biir géew bi, ba nga duggee loo ko wax?
Non, mooy mais loo wax?
Am ay opportunité yoo xam ne waroon na ko kalaat si biir, am na ay action yoo xam ne waroon na ko jeexal si biir bëre bi. Tey ba nga duggee si biir géew bi, lan nga ko doon wax?
Xam nga lamb garab la, kenn mënut a jeexal lépp. Amul benn mbër bu ne mën naa jeexal lamb di nekk si biir lamb. C'est-à-dire bu ko doon wax nag waa ji bu yéenu si nga ko dóor arrêt, arrêt boobu mooy tax lamb sax arrêt boobu bu ko yéene mën na ko dóor sax mu toog, parce que booy bi day yëngu, day kii loxo bi rek, day bimb loxo bi. Loolu nag foog muy bëre parce que ñoom ñaar ñëpp pied gauche, ñoom ñaar ñëpp pied gauche. Waaw, loolu tax arrêt bi gën a baax si moom. Waaw, parce que booy bi day yëngu te song la bëgg. Macha Allah mën ko may song, parce que bu ko fixé benn place da koy song. Mais fixé boobu nag laa bëgg mu def.
Eumeu Sène bëre na daan, Ama Baldé war a bëre le 30 juin diggante moom Gris Bordeaux.
Ñun daal xale yi Pikine yëpp dañoo bëgg Yàlla may leen ndam si kàttanu suñu borom. Ñun ñoom moomu ñun ndam rek, Yàllaa ko moom, mais xale yëpp dañoo bëgg ñu daan parce que ñun amuñu dara lu Pikine. Waaw.
Ama Baldé diggante moom Gris Bordeaux.
Yàlla na ko Ama daan si kàttanu Yàlla, barke Rasulullah sallallahu, barke Abdou Khadir Jeylaani. Loolu la ñuy ñaan ñun ñëpp, loolu la ñuy ñaan Yàlla bu ko tàllal loxo rek suñu borom si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, parce que amuñu kenn pour xale yi. Ñun bëri nañ ba bàyyi xale yi ñu am pour gunge leen téye pouvoir Pikine. Loolu rek la ñu am. Waaw, Yàlla nañu Yàlla musal si kàttanu musiba ak balaa ak seytaan.
Fenn laay tëjee, Boy Niang diggante moom Reug Reug le 1er janvier.
Ñaan rek la ñu am. Ñun moomu ñu ndam, Yàlla moom ndam. Ni ñuy ñaanale Ama, noonu la ñuy ñaanale Boy Niang, noonu la ñuy ñaanale Eumeu Sène. Eumeu Sène ubbil na leen buntu, mais xale yi si des, li si des nag mooy kenn ku nekk bu amee combat na sa say morom sant. Ku si am combat rek ne say morom ñëw, bu yàlla ndam Yàllaa ko yor. Ku si am combat invité say morom ñu contact ak yow, lu nekk si yow mag ñi wax la ko wala ñoom ñu rectifier ko, parce que Eumeu Sène boo leen boo ko bàyyi xale rek bu ne leen rectifier te ci yow bu ci kenn dugg.
Sokh jël na combat diggante moom Fils de Balla.
Ñoom ñëpp laa Sokh ak ñoom ñëpp, ñoom ñëpp bu ñu àndee entraîné comme ni Pikine bu njëkk ba defoon, lu ñu yóotu jot. Bu ñu doxal kenn seen diggante, du man bu ñu woo kenn Eumeu Sène ak ñoom. Bu ñu dem diine dem diine, bu ñu dem feneen dem feneen. Loolu rek moo si am solo, ñu bàyyi ko Eumeu Sène. Eumeu Sène nekk seen baax, parce que ñun li nga xam li am jox nañ ko Eumeu Sène. Ñun ñëpp mag yi yëpp li ñu am jox nañ ko Eumeu Sène. Eumeu Sène mën na diriger xale yi.
Kon daal Eumeu Sène lañ dénk lépp.
Moom lañ dénk lépp.
Si kàttanu Yàlla.
Jërëjëf père. Pardon, ma dugal.
Te sax xam nga ne nag mag mi moo gën a nekk xale bi ñoom nag yow la ñu xam. Combat bi wax naa leen mën naa jeexee am.
Boy Niang ngi wax ak ñoom.